Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur yu Lamp Fall, ñu ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar bu baax, waaye di leen nuyu ci réew yu sori lañ leen nuyoo jamono ji di fii ci Allemagne. Waaye bu ñu waxee Allemagne, xam ngeen ni fii ci Bremen waa kër Serigne Touba Khadim Rasoul am nañ fi kër gu ñu jagleel Serigne Touba Khadim Rasoul.
Bu ñuy wax Touba ci Allemagne mooy fii, ndax fii la Cheikh Mourtada fanaanoon, fanaan na fi, ñaan na fi, jox nañ ci ndigal.